Ngeen jëf. L'Observateur ak Soleil national xëy nañu séddoo meerum Ndakaaru di Soham Wardini. Ku ci nekk ci ñoom ñaari yéenekaay yi yaa ngi ñuy wax li nga xam ci madame le maire. L'Observateur nañu ngir xam nit da ngay dellu ca fa mu gimmee. Soham Wardini ma nga fekk baax ca Saloum, ci dëkk bu ñu naan Lat Mbengue. L'Observateur xëy fa dem seeti ay mbokkam, ñu nittali ko lu bari ci Soham Wardini ak ndawam ca dëkk ba, ni mu ñàkkee ñaari waajuram, li ko dugal ci wàllu politique jamono ji muy doon miss, ba ci sax ni ko benn borom alal bu siiw bu dëkkee Kaolack bëggee woon a takk. Lépp journal bi di L'Observateur xëy nañu ko wax. L'Observateur pare ci madame la maire Soham El Wardini. Soleil national jël xamal ñu ne moom Soham Wardini Saalum Saalum la bu am personnalité. Ay maamam Liban la ñu jóge, waaye moom Lat Mbengue ga ca Saalum fa la juddoo ci atum 1952. Ba mu ciy toll nag, ab taaram ñépp ko daan waxtaane, boole jekk ak ceketeeg jongoma. Soleil national wax nañu leen nit ci ay jaar-jaari politique am. Politique ba tey ak yéenekaay yu bari ñu xëy xamal ne ànduk Moussa Sy ak Khalifa Sall, ànd ba dakk na, ànd ba yem na fa. Bokk na ci Le Quotidien mi xëy bind ci xëta mu njëkk "C'est fini". Journal bi boole ko kàdduy Moussa Sy, maire bu Parcelles Assainies, muy dëggal loolee. Nee na li taxoon mu sampu ndëndam, bëggoon a wutu Khalifa Ababacar Sall ca boppu maire bu Ndakaaru, moo di dafa bëggoon a wan gaañ ne ànd bi jeex na, foofee la ko yemale, day dem yoonam, fel yoonu boppam. Xàcc woo gis wërsëguwaay la, ndax ministre d'État Mbaye Ndiaye mi ngi ñuy xamal ci xët mu njëkku yéenekaay bii di Le Quotidien ne bëgg-bëgg moo di gis Moussa Sy mu ñëw APR ànd ak ñoom. Enquête dina kay nañu coalition Taxawu Ndakaaru moo nekk ci lëndëm jamono yi ñu toll, ndax fal gi ñu fal Soham Wardini mu doon maire bu Ndakaaru, wuutu Khalifa Sall ca boppu mairie ba, dafa feeñal ñaaxo ñaaxo yam ci coalition Taxawu Dakar. Kii di Moussa Sy ak Banda Diop it ni ñu doxalee dafa ñëw yokku ci xarmi karaw ci liy xaar coalition Taxawu Ndakaaru ci élection yi di ñëw. Pierre Goudiaby Atepa xëy di waxtaan ak wàlla Sénégal yi, nee na leen kii di Khalifa Ababacar Sall fa mu nekk mu di ci kaso ba, foofee du palaasam. Ka mu fa nekkandooloon te mu génn bàyyi ko fa di Barthélémy Dias, maire bu Mermoz Sacré-Cœur. Les Échos nee nañu ma nga woon ca kër yaay Khalifa Sall, da koo seeti woon. Maire bi da koo gis rek xolam sori, mu tàmbalee jooy, rawatina bi ko Barthélémy Dias ne ba ma nekkee ca kaso ba, li tax ba yox yox yu ma benn yoon, ginnaaw Yàlla Khalifa Sall la. Karim Wade ak bokkam ci wootey présidentielle yi 2019 yi, heure bu ñu xëyee muy gën di photo ñoo ko taq suuf. Sud Quotidien nañu ab candidature moom Karim Wade doy na waar lool, ndax nee nañu bu tegee tànkam ci réew mi te fayul 138 milliards yi ñu ko alamaane, bu naan cëpp ci réew mi ñu koy jël yóbbu ca kaso ba. Ku mel noone nag bu taxawee ne candidat lay doon ci élection yi, loolee mooy njaw des naw xambin. Ki xaarul ki ko xambal ma ngay xambal boppam. Source a nañu moo di maître Madické Niang. Madické soobu na ci présidentielle yi 2019 yi doon ca candidat, soobu na ci présidentielle yi 2019 yi, candidat la cay doon. Les Échos nañu démb la demoon Touba wuti ji ndigal. Xalifa général des mourides di Serigne Mountakha Mbacké Bassirou jox na ko ndigal la. Sud Quotidien nañu Madické Touba lay defaroo. Waa kër Macky Sall yi ñoom ñoo ngay defaroo bu baax a baax. L'Observateur nañu weer rek ginnaaw bu ñu tàmbalee campagne bi jëm ci wàllu parrainage, ñi fare ci nguur gi ñoom waxatuñu dara, rawatina ci diwaanu Louga, ne dajale nañu fa 60 000 signatures te dara xewagul. Démb lañu ko jox Aminata Touré mi coordinatrice nationale gi ñu sant mu dajale parrainage su Macky Sall yi. Aminata Touré ne ñu ci la Sénégal fii ci Louga am nañu fi 60 000 signatures. Libération nañu bu ñu amee ay signatures yi ñu toll nañu ko santé maire bu Louga di Moustapha Diop, ndax ci signature yooyee 46 000 yëpp maire yu département bu Louga ñoo ànd ak Moustapha Diop dajale ko. L'Observateur nañu te nag moom Moustapha Diop bi muy jox Aminata Mbengue Ndiaye keesi signature yi, xamal na ko ne mbir yi des na, ndax gaañi ñoo ngi ci terrain bi ba léegi. Léegi nañu waxtaane réew mi jax-jaxe fu nekk ak Direct Info mi ñu xëy xamal ne xultu yeeg ñaxtu yeeg njàmbat yi ñoo ngi ci boor bu nekk. Syndicat gi jaboote ñi yëngu ci wàllu justice ñoo ngi ci ñaxtu yeeg njàmbat yi, te suñu moytuwul jàngalekat yi dinañu ci wàll si. Walfadjri nañu Macky Sall jommi la def ndax xultu yeeg ñaxtu yi ko daree boor bu nekk. Birane Ndour, directeur général adjoint bu Groupe Futurs Médias, moo nekk ci xët mu njëkk L'Observateur. Gars yi ñu dégg ñu naan ñoo ngi jóge Groupe Futurs Médias di dem ci yeneeni groupe, saa yu ñu xëyee dégg na ni dem na. Birane Ndour xëy na indi ay leeral ci L'Observateur, nee na ñooñee dem seenug dem gisoon nañu ko, ñoo ngi doon xaar ñu dem, mënuñu leen a téye nag, mënuñu lu dul respecter seeni choix. Ñun dinañu def suñ kemtalaay kàttan bali askan wi di xaar ci ñun ñu matal ko. Les Échos nañu la xew kër Youssou Ndour du jàmm, gaañaa ngay fàq rek wutali guy gu rëy gi mu di Baobab Média ca ñoom Mamoudou Ibra Kane ak Alassane Samba Diop. Journal Les Échos nañu xibaar bi ñu ci mujjee am moo di Antoine Diouf ma nekkoon directeur rédaction RFM, Khalifa Diakhaté ma woon ca Télévision Futurs Médias, mi ngi Maram Ndiaye ak Adama Anouchka ba doonoon reporter ca RFM ak technicien bii di Serigne Saliou Dem dem nañu.